Laa mënut a ñàkk ëllëg, tey ak ëllëg. Bu ndewoon ba ëllëg ma am yërmande Yàlla, njëggalam ci aw ma ngërëmal Sëñ Tuubaa, dara du ma ci saf. Loolu rek laa leen di seeral. Yéen mën naa leen seeral loolu. Noonu rek la demee. Foofu rek laa nekk. Waaw.
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malayka yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Sëriñ bi jëflentiwul ak waa suuf.
Sëriñ bi jëflante wut ak waa suuf.
Jëflentiwul ak ñoom.
Jëflante.
Di ziar ñëpp. Ok gars yi, léegi ñu dem déglu xalif bi, suñu paree ñu ñëwaat. Xale ma tey ci machine bi laa ko bëgg a kii, laa ko bëgg a getee. Acha, bismillah. Xaaral ma dégtal leen lii. Julo Julo, maa ngi lay ziar. Ibrahima Ñing, maa ngi lay ziar. Ñëpp ah, fay naa ñëpp. Acha, ñu tàmbali ah, ñu déglu, ñu dem déglu kilifa gi, ñu dem déglu xalif bi. Pourquoi amul son? Pourquoi amul son? Waaw, baal ma tuuti rek, baal ma tuuti. Waaw, xaaral ma tuuti ma taal son bi. Son bi dafa def kii. Ok, ñu déglu ah. Ok, ñu dégluwaat. Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf, maa ngi lay ziar. Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf sama camarade de classe la woon, sama camarade de classe Falaax. Maa ngi lay ziar Ahmed Ka, di ziar Boubacar Balde, di ziar waaw El Hadji Saliou Noxo. Dégg ngeen xalif général nee na sëriñ bi ku ko gëm, ku ko topp, yaag malaaka yi ak picc yi ak ñanaaw yi ak ñëpp yéenay ànd. Waaw, yéenay ànd ku topp sëriñ bi. Léegi dama leen koy teglaat mu gën a leer quoi, parce que bëgguma di wax ci sans preuve. Dégg leen ko. Waaw, nee na sëriñ bi ku ko topp yaag malaaka yeeg yonente yeeg picc yi yéenay ànd. Waaw, lii la xalif bi wax: ku topp sëriñ bi yaag malaaka yeeg yonente yeeg picc yi yéenay ànd. Nañ ko dégluwaat, bu ñu paree ñu ñëw dajji ko. Nañ ko dégluwaat. Nee na sëriñ bi ku ko topp yaag malaaka yeeg picc yeeg yonente yeeg nit ñu baax yeeg womatu yéenay ànd. Waaw, yéenay ànd, maanaam yonente yi yaa ànd ak ñoom dem aljanna, malaaka yi yaa ànd ak ñoom dem aljanna. Nee na ku topp sëriñ bi, voilà, da ngay ànd ak yonente yeeg malaaka yi dem aljanna. Dañ ko dégluwaat.
Liggéey bii da ko jàpp.
Tey léegi problème Sénégal, Sénégal lii mooy problème am. Léegi kii day toog wax ci malaaka, wax ci yonente naka su dul noonu. Yonente muy Muhammad ibn Abdillah bi Yàlla yónni ci ñun, jox ko alquran, ñun ñëpp suñu yonente la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Léegi nga jug nga ne sab sëriñ ku ko bëgg wala ku ko topp yaa ngi yonente yi yéene ànd. Yonente yi ñaata lañ? Badiane Cheikh, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar Umar Touré, maa ngi ziar ñëpp, képp koo xam ne nuyu na ma, delloo naa la nuyoo. Léegi nga ne yonente yi ñaata lañ? Yonente yi seen lim Yàlla dong ko xam. Yonente yi tàmbalee ci Nuux ba tey ñaata yonente kenn xamul nu mu toll, ay junni junni yonente wala ay téeméeri yonente. Malaaka yi mooy jaamu Yàlla yu sell yooyu nga xamante ni musuñoo mooy Yàlla, lu Yàlla wax loolu la. Nga ñëw nga ne ñi ku gëm sëriñ bi yaag malaaka yi ak yonente yi yéenay ànd. Loolu sëriñ bi fan nga ko teg? Loolu ana sa dalil? Loolu fan la ko Yàlla wax? Loolu fan la ko yonente bi waxee? Ana firnde bu ñuy won ci alquran ak sunna ni sëriñ bi kat ku ko gëm wala ku ko topp yaag malaaka yi yéenay ànd, yaag yonente yi lay ànd? Lii foo ko teg? Ana preuve am? Wallahi amul ko preuve, du ko gisal preuve, du ci alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, la fet nga gëm sëriñ bi rek yaag malaaka yi yéenay ànd, yaag sëriñ yow waxoon nit ñi julli, ku julli di nga ànd ak malaaka yi, kuy woor di nga ànd ak malaaka yi, kuy jóg guddi di julli di nga ànd ak malaaka yi, kuy saraxe di nga ànd ak malaaka yi, kuy joxe azaka di nga ànd ak malaaka yi, kuy digle lu baax tere lu bon di nga ànd ak malaaka yi ak yonente yi, ku topp Yàlla ak yonentaam di nga ànd ak malaaka yi ak yonente yi. Waaye nga ne ñu ku gëm sëriñ bi, loolu sëriñ bi foo ko teg? Sëñ bi loolu sa wax la, tegoo ko fenn. Wax bi nga xam ne yow yaa ko créé la, te yow sab wax digaluñu ñu tënku ci sab wax. Xam fan la ñuy digal ñu tënku? Ci waxu Yàlla ak waxu yonente bi. Lu njëkk mooy lu ñu war a njëkk a leeral, gëm sëriñ bi bokkul ci diine. Voilà, loolu moo war a gën a leer. Gëm sëriñ bi bokkul ci diine. Ponki ngëm juróom benn la. Jullit lii la war a gëm. Déglu leen, jullit lii la war a gëm: Yàlla, yonente yi, malaaka yi, téere yi, bisu penc, ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Jullit lii la war a gëm. Gëm sëriñ bokkul ci diine. Maa ko wax. Diine lislaam gëm sëriñ bokku ci. Doo dee ba Yàlla laaj la ban sëriñ nga gëm. Doo dem alaaxira ba malaaka yi ne la ban sëriñ nga gëm. Gëm sëriñ ak gëm tarixa ak bokk ci tarixa bokkul ci li ñu war a gëm, bokkul ci lu jullit war a gëm. Ñàkk a gëm sëriñ du bàkkaar. Gëm sëriñ dugalu la aljanna. Xam nga la moo la dugal aljanna? Gëm Yàlla ak yonentaam ak malaaka yi ak téere yi ak bis penc ak ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Lii la jullit war a gëm. Gëm Sëriñ Tuubaa bokkul ci diine, gëm Alaaji Maalik bokkul ci diine, gëm Baay Ñas bokkul ci diine. Indi leen ma preuve buy wane ni gëm Baay Ñas ci diine la bokk, gëm Alaaji Maalik ci diine la bokk, gëm Sëriñ Tuubaa ci diine la bokk. Amul preuve, du ci alxuraan, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foo leen tourné rek ngeen ñi sa sëriñ ku ko gëm di nga tàbbi àjjana, sëriñ ku ko gëm sa yaram araamal la àjjana, sëriñ ku ko gëm yaa ak malaaka yi yaa yonente yi ñooy ànd. Waaw, loolu fan lañ ko bind? Ana texte ci alquran? Bu demee ci alquran, alquran xamal nañ ni juróom benn ponk imaan yi ku ko gëm dem aljanna. Laysa al birra an tuwallu wujuh walakin al birra man amana billahi wal yawmil axir ila axirihi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam Jibril ba mu ñëwee ci moom di ko jàngal diine, mu toog ak saxaaba yi, Jibril ñëw mel melokaanu doomu aadama, da ko ne yonente bi, lan mooy imaan? Gëm lan lañu war a gëm yow yonente bi? Lan? Mu ne ko al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri wa tumina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko gëm lii la: gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bisu penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Jullit lii la war a gëm sa waay. Leneen lu dul lii, jullit am na droit bañ ko gëm. Gëm sëriñ bokkul ci diine, sëriñ bokkul ci lu ñu war a gëm. Man maa ko wax. Voilà, ku may défier dama défier ci Alxuraan ak sunna. Gëm sëriñ bokkul ci diine, bokkul ci diine lislaam. Comme lu mu wax fii warut ne ku gëm sëriñ bi yaag malaaka yi ak picc yeeg ak nangam nangam yéenay ànd. Loolu amul, loolu doo ko fekk fenn. Yàlla xam la la wax: wa man yuti illaha wa rasulahu, dafa ne ku topp Yàlla ak yonente bi, fekkee juuma ci aaya bi, fa ulaayika maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa saalihin. Ku topp Yàlla ak yonente bi, ñooñu dinañu dekki ànd ak malaaka yi ak yonente yi ak gaa yu baax ñi. Aha, lii la Yàlla wax: ku gëm Yàlla ak yonente bi. Waaw, ku gëm Yàlla ak yonente bi, lii la Yàlla wax. Waaw, seeni sëriñ dañuy toog wax ci Yàlla ak yonente bi ak malaaka yi la leen neex, loo xam ne amul preuve, loo xam ne yow malaaka yi, man dama ci gis sama bopp. Bu ñu nee malaaka yi, bépp jullit lañ ci gis sa bopp. Bu ñu nee yonente, bépp jullit lañ ci gis sa bopp. Sëriñ bi ñëw wax ci malaaka yi ne tariixa sàngam boo ko gëmee yaag malaaka yi yore ànd, fan nga ko teg? Mais amoo ci benn preuve, loolu du dalil, amoo ci benn dalil, du ci Alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu wax di dëgg, ko wax ji du wax. Waaw, bu leen kenn nax naan leen gëm sëriñ dugg àjjana, amul fenn. Ku gëm sëriñ dugg àjjana ay tappale la, wurut. Sëriñ bokkul ci lu ñu war a gëm, sëriñ bokkul ci lu ñu islaam digal ñu gëm ko, déedéet, bokk ci. Waaw, juróom benn ponk imaan yi, gëm sëriñ bokk ci, amu ci, amu ci de. Waaw, doo ko fekk fenn. Waaw, yéen sa waay jaru ko ma ñëw Sénégal pour ngeen def ma dara kay. Yéen kay am ngeen borom na am mu am, borom na taw mu taw kay, na ma jël si fi ma nekk rek bu lijjanti ma. Ma kay jarul may ñëw Sénégal. Fekkee am nga borom na am mu am, borom na taw mu taw, xam ngeen borom na am mu am moom bu dee amal rek day am. Moom kay dama lijjanti rek, dama liquide quoi fi ma nekk. Comme que Yàlla may na ko capacité boobu kay. Ay ñëwal fi nga nekk ko booy wadi ko da ngeen wóolu, dañoo tële. Waaw, dañoo tële. Bu fekkee ne ni buñ leen tontoo ci Alxuraan ak sunna sax bu lu ju dara, comme ça veut dire que mu ngi noonu. Xalaat leen tuuti. Gis nga bakkan bi, Yàllaa ko yor, saa ko bëggee faat da koy faat. Yàlla bu dee yéen mënoo leen ci man dara, boo leen sotti woon essence taal du tax ma faatu. Comme yooyu wax yooyu bàyyi leen ko, ay foo nekk, ay ñëwal Sénégal, ay kii yooyu moom sa waay yooyu bàyyi leen ko quoi, yooyu moom du ay wax. Boo leen bëggee ñu noppi rek, na seen sëriñ ñu noppi ci Yàlla ak yonente bi ak malaaka yi, jeex na. Mais seen sëriñ mënuñu xëy di wax ci Yàlla, ah, ku gëm sëriñ bi yaag malaaka bi yaag yonente bi, te amuñu lu ko benn preuve, benn preuve amuñu ko. Ngeen bëgg du leen tontu, dañ leen di tontu. Bu ñu bëggee ñu bañ leen tontu, bu ñu wax ci diina ji, nañ noppi ci diina ji, c'est simple. Waaw, waaleykum salaam Moussa Kaba, sama waa ji, ziar naa la bu baax. Ok, léegi ñu demaat ba tey ci moom, ba tey ñu demaat. Léegi dama bëgg ñu dégluwaat bi, xam nga gars dañoo tàmm di wax da nga sosal. Léegi déglu leen, dégluwaat leen ko.
Ñooñu ñoo wam ne wam bi nga xam ne moom suñu bopp lii suñu liggéey bii da nga koy jàpp.
Sëriñ bi boo ko gëmee, yaag malaaka yi, yaag yonente yi, yéenay ànd. Loolu warul, loolu warul, loolu waxam la. Bu leen kenn naxee ci loolu. Gëm sëriñ bokkul ci diina lislaam. Waaw, sëriñ bi boo ko gëmee tamit taxul nga dem aljana. Waaw, li ñu la digal nga gëm ko mooy juróom benn ponk imaan yi: Yàlla, yonente yi, malaaka yi, téere yi, bisu penc, ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Jeex na. Sëriñ bi bokk ci. Ñu ko dégluwaat. Wax ji warul. Waaw, wax ji warul, wax ji warut. Waaw, wax ji warul de. Waaw, gëm sëriñ bi amul benn ngeneel ci diina lislaam. Sëriñ bokkul ci li ñu war a gëm. Sëriñ bokkul ci li ñu war a gëm. Bu naan boo gëmee sëriñ bi, yaag malaaka yi, yaag yonente yi, yaag kërëb kërëb, yéenay ànd. Amul. Voilà, amul fenn fu ñu bindee ni gëm sëriñ tiyaaba la, wala ñàkk gëm sëriñ da ngay am bàkkaar, boo gëmul sëriñ da ngay dem safara. Loolu warul, amul fenn. Sëriñ bokkul ci li ñu war a gëm. Lu jullit war a gëm, sëriñ bokk ci. Damaa bëgg mu leer. Ñu demaat ci moom ba tey, ma déglu leen beneen vidéo.
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Da ngeen wax ji.
Léegi nag.
Da ngeen wax ji. Nee na sëriñ bi malaaka yabu ko.
Sëriñ bi itam.
Yonente yabu ko. Da ngeen wax ji.
Kon fu mu.
Nee na sëriñ bi malaaka yabu ko, yonente yabu ko. Su da ngeen wax ji bu baax. Maanaam sëriñ bi daal du moroomu malaaka, du moroomu yonente yi. Waaw, loolu la bëgg a wax. Maanaam sëriñ bi wala mook sëriñ bi ak yonente bi ñoo tolloo grade. Waaw, loolu rek la bëgg a wax. Waaw, loolu kese la bëgg a wax nag. Ay sëriñ bi malaaka yabu ko, yonente yabu ko. Déglu leen ko, dégluwaat leen ko.
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Dégg ngeen wax ji? Wala mu koy répété, nee na wax naa ci fan yi ni sëriñ bi malaaka yabu ko, yonente yabu ko. Nañ ñëwaat.
Sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf.
Sëriñ bi jëflante wut ak waa suuf.
Jëflante.
Bu jëflanteel ko waa suuf, ña la doon jëflanteel? Bu jëflanteel ñaar waa suuf, ña la doon jëflanteel? Sëriñ bi ñan ñoo ko yóbbu exil? Ñan ñoo ko jàpp? Waa suuf la wala waa kaw? Ñi ko jàpp kidnappé ko pendant ay ati ati at, ñan la? Ay malaaka yu jógee kaw asamaan ñoo ko jàpp wala ay tubaab yu nekk ci kaw suuf? Ñamu nekk loo ci kaw suuf ñoo ko jàpp. Nga naan kooku jëflante la ko waa suuf. Ñaata soxna la amoon? Ñaata soxna la am? Soxna yi fa lañ nekk? Ci kaw asamaan lañ nekk wala ci suuf? Ñaata doom la amoon? Doom yooyu fan lañ nekk? Ci kaw asamaan wala ci suuf? Ñaata nit taalibe yi mu amoon ñaata la? Taalibe yu toppoon ci moom, taalibe yooyu ñaata la? Taalibe yooyu ci kaw asamaan lañ jóge wala ci suuf lañ nekkoon di dund? Sëriñ bi ka ko jur, waajuram bu góor ak bu jigéen, ci asamaan lañ jóge wala ci suuf lañ jóge? Ñu dégluwaat ko, daaj yi ñëw daaj yi wax ji. Ku bëgg ñu noppi ci yow, noppil ci Yàlla ak yonente bi, mais munoo ñëw jël sa sëriñ gënale ko ak Yàlla ak yonente bi, parce que yow ab xalif nga, parce que yow yaa jiite ab tarixa, parce que yow sëtu diw nga, léegi keneen warul wax, da ngeen war a noppi, waroo leen tontu. Non, loolu du fi am. Nañ ko dégluwaat. Waxam rek laay teg nag commentaire ci, sosalu ma ko dara.
Wul ak ñoom.
Jëflante wut.
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Lii du dëgg, du dëgg. Voilà, su fekkee lu mu ci namm moom mooy Sëriñ bi ak malaaka ñoo tolloo wala ñoo yam, loolu amut. Loolu la bëgg a wax. Wala sëriñ bi moo sut malaaka, moo sut si yonente, loolu la bëgg a wax. Loolu dëgg. Yonente yi ñoo gën sëriñ bi 100 000 yoon. Yonente yi ñoo gën sëriñ yi 100 000 yoon. Yàlla nee na yonente yi wa kullan faddalna ala alamin, yonente yépp la ñuy gën a la ci bépp mbindeef. Sëriñ bi du yonente sawaay, sëriñ bi du saxaaba sawaay. Yonente yi ñoo sut sëriñ bi, duñu moroomu sëriñ bi. Su ma nekkee fi naa yonente yi ñoo gën sëriñ bi sax, damay wàññi dëgëre yonente yi. Alam tara anna sayfa yanqusu qadru iza qila inna sayfa amda min al asa. Gisoo jaasi, jaasi caajam day wàññeeku, jaasi valeur am day wàññeeku. Su ma nekkee fi naan non, jaasi moo gën a ñëw yat, maa ngi wàññi valeur u jaasi. Su ma nekkee fi naan yonente yi ñoo gën sëriñ sax di indi aaya, maa ngi wàññi valeur u yonente yi, maa ngi wàccee seen griffe. Sëriñ bi waxuma la yonente yi, mais sëriñ bi saxaaba yi du ñu moroomam, dàll saxaaba yi sax du ñu moroomam. Ñoom Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali du ñu moroomam. Sëriñ bi jamono jii ñuy dund am na ñu ko gën, am na ñu ko gën. Jamono jii ñuy dund am na ñoo xam ne ñoo gën sëriñ bi. Taw naan sëriñ bi malaaka yebu ko, yonente yebu ko. Léegi nit day toog wax li, ah, ñu koy tàcc quoi, naan est-ce que Alpha bu toogee ne ko li nga wax du noonu, li nga wax ci malaaka yi ak yow sëriñ bi nga jël di tuutil malaaka yi yonente bi, jël sa sëriñ, loolu tegoo ko fenn. Ñu ne la voilà, day yee fitna, voilà, moom dafa xamadi, amul yar. Léegi nag moom pa mu ngi jóg toog di wax wax yi nag, comme moom fan lañ koy dugal moom. Maa ngi gis temps yee Mollah Morgun ba mu fi waxee lu mel nii, ba sëriñ bi ne yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee, yonente bi taxaw ne ma romb ko. Mollah Morgun moom ci toog ñëpp gaa yëpp commencé. Maa ngi gis gaa yi ay ba jaxate, je ne sais pas, commencé di wax, di expliquer. Te pourtant wax jooju wax dëgg la, donte Mollah sax après génn di jéem a neexal, parce que gaa yi ko songu mu génn naan day neexal. Activistes yi ñoom xamuñu fu ñu taxaw, ngelaw bi fu ñu yóbbu rek ñu dem fa moom. Ñoom du conviction la ñuy wax quoi, mais à chaque fois dañuy wax rek ngir parce que seen sëriñ bi dafa neexoo ak seen leader. Pourquoi yow da ngay taxaw di wax sëriñ bi day taxaw manqué Yàlla ak yonente bi respect, soo ko tontoo ñu ne yow yaa ko manqué respect, te moom xoola ñan la manqué respect, ña gën a fort la manqué respect, sëriñu ñëpp la manqué respect. Mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël maamam bu ko teg ci kawam wala bu ko dendal ak yonente bi, sëriñu sëriñ yi la manqué respect. Yow soo ñëwee tontu ko ci manqué respect bu manqué respect sëriñu sëriñ yi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne la yow amoo respect. Waaw, moom mi manqué respect sëriñu sëriñ ñëpp nag, muy suñu sang yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, manqué respect malaaka yi. Malaaka yi ñoo gën sa sëriñ. Malaaka yi xam nga fan la ñuy werante? Malaaka yi ak yonente bi kan moo gën? Werante fii la am, malaaka yi ak yonente yi, mais pas malaaka ak ku dul yonente. Werante amu fa. Malaaka yi ñoo gën ku dul yonente. Werante boobu borom xam werante wuñ ci de. Borom xam ñi ngi werante ci Jibril ak yonente bi kan moo gën. Fa la wuute am ci yonente yi. Waaye ndax Jibril ak Alpha ku gën, loolu dafa am sikki sàkk. Jibril ko gën 100 000 yoon. Jibril moo ko gën 100 000 yoon. Malaaka yi du ñu mooy Yàlla, te sëriñ bu dul mooy Yàlla amul. Waaw, kon malaaka yi ñoo la gën. Malaaka yi Yàlla nee na laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yàlla nee na malaaka yi du ñu mooy Yàlla, lu leen Yàlla digal rek la ñuy def, du ñu mooy Yàlla. Waaw, lu leen Yàlla digal rek loolu la ñuy def. Yow sëriñ day fanaanee mooy day mooy Yàlla. Ban sëriñ moo du mooy Yàlla? Wax leen ma sëriñ boo xam ne musul bàkkaar, wax leen ma ko kan la. Wax leen ma sëriñ diw musul bàkkaar, wax leen ma ko kan moo musul bàkkaar. Ah, yonente yi sax nee nañ bàkkaar bu mag lañ dul def, waaye bàkkaar bu ndaw yonente yi dañ ciy tàbbi. Bàkkaar bu ndaw yonente yi dañ ciy tàbbi. Doo dañoo wuute, borom dañoo wuute. Bàkkaar bu ndaw am ñu ne, am borom ñu ne bàkkaar yu ndaw yonente yi dañ ciy tàbbi, mais bàkkaar bu mag lañ ne yonente yi duñ ci tàbbi. Waaw, ku dul yonente da ngay tàbbi ci bàkkaar bu mag, kenn mënu si mucc. Nga taxaw ne sa sëriñ yonente yebu ko malaaka, mais sa sëriñ mooy kan? Sa sëriñ à part Sénégal génnal fan la toj, kan moo ko xam? Kenn xamu ko. Demal Màkka nga tudd sëriñ bi, xamuñu ko. Demal Chine nga tudd ko, xamuñu ko. Demal Turquie, demal Koweït, demal yeneen dëkk yi nga tudd sëriñ bi, naan kooku mooy kan, xamuñu ko. Sénégal la yem. Nga bëgg a taxaw rëgandal kooku moo gën malaaka yi ginnaaw yonente bi.
Ginnaaw yonente yi, Aboubacar moo gën ci xeet bi. Ginnaaw yonente bi salaa sallam, Aboubacar moo gën ci xeet bi. Ginnaaw yonente yi laa wax, Aboubacar moo gën ci xeet bi. Ginnaaw Aboubacar, Umar a ci gën. Ginnaaw Umar, Ousmane moo ci gën. Ginnaaw Ousmane, Ali moo ci gën. Ginnaaw ñooñu, 10 saxaaba yi salaa sallam lim ni ñu ngi aljana ñoo ci gën: Talha, Zubair, Abu Ubayda, Abdurahman ibn Awf, Saad ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd. Ñooñu ñoo fi gën. Comme sa sëriñ ñu ko gën ñoo bari. Waaw, taabi'u ni ñoo gën sa sëriñ, moo ña saxaaba yi jàngal ñoo gën sa sëriñ. Yonent bi salaa sallam moo ko wax, du samay wax. Yonent bi nee na: xayru naasi qarni, thumma alladina yalunahum, thumma alladina yalunahum. Yonent bi salaa sallam, ñu gën ci xeet bi, ñu gën ci xeet bi, xeetu lislaam bi, mooy samay saxaaba. Mun a topp ci ña samay saxaaba jàngal, mooy taabi'un yi. Topp ci ña ñooñu jàngal, muy taabi'u taabi'un. Waaw, comme sa sëriñ bokkul ci ñu gën ci xeet bi, sa waay. Waaw, sa sëriñ amaana ñoom imaam Maalik sax ñoo ko gën, ñoom Cha, ñoom Ahmad, ñoom ñoo ko gën. Ba tey sëriñ bi am na ñuy dund ci jamono ji ñoo ko gën. Kuy bind ci téereem nii ñëppay faatu ba mu des man, ko kan la mën a gën? Parce que loolu bokkaale la. Kuy bind ci téereem ni nosu jaam yi mu ngi sama loxo, maa ko téye, ku ko bind bind bokkaale yooyu. Mais kuy bokkaale naka la mën a gënee ku dul bokkaale? Mais qu'on se dise la vérité, naka la koy gën? Comme boo leen bëggee ñu noppi ci yéen, noppi leen ci Yàlla ak yonentam. Da ngeen di taxaw tuuti Yàlla, tuuti yonente bi, wax ci sharia lu leen neex ba pare yéen kenn du leen wax dara. Ay sëriñ bi malaaka yebu ko, yonente yebu ko. Malaaka daa seen sëriñ bi, yonente day moroomu sëriñ bi. Fas yu ñu daan war sax ñoo gën sëriñ bi. Waaye fas yu ñu daan war laa la wax ñoo gën sëriñ bi. Waaw, comme wax ji du wax, waaw, du wax ju dëgër. Ma indi leen beneen, ma ñu déglu bii. Ba tey maa ngi ci moom, ci moom laa nekk. Léegi nañ jël bii. Waaw, man maa ngi fa, maa ngi jël sama baaraam, maa ngi fa pour man téléphone laa yor quoi.
Sëriñ Tuubaa. Nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa.
Nañ doon ñun nitu Serigne Touba. Nitu Yàlla baax na lool, waaye ñun nañ doon nitu Serigne Touba. Mais wax ji ban wax la? Léegi tàqale na diggante nitu Yàlla ak nitu Serigne Touba. Nañ doon nitu Serigne Touba. Nitu Yàlla baax na lool, waaye nañ doon nitu Serigne Touba. Léegi mu ngi xaajale entre nitu Yàlla ak nitu Serigne Touba. Lii boo nekkee ab taalibe ñu toog di ko wax sa kanam, da nga war a tëb, da nga war a tiit, da nga war a jël say daal daw waxeet. Ñu dégluwaat ko. Duñ fi sosal kenn, li ngeen wax rek la ñuy wax, mais nañ ko daj nag.
Sëriñ Tuubaa. Nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa.
Ah, shuf hada kalaam, lii mooy ban wax, mais lii mooy ban wax. Nitu Yàlla bu baax, waaye nañ doon nitu Sëriñ Tuubaa. Léegi wax bi ñaar rek nga ci mën a déggee, ñaar rek. Imma nitu Yàlla ak nitu Sëriñ Tuubaa bokkul, comme différencier na entre nitu Yàlla ak nitu Sëriñ Tuubaa, benn la. Wala imma dafa bëgg a wax ni doon nitu Sëriñ Tuubaa moo gën doon nitu Yàlla. Ñaar rek la mën a nekk. Bu ne woon sax ku nekk nitu Sëriñ Tuubaa sax nitu sëriñ bi la, ñu mun kat am neneen luñ koy firee. Waaye nga taxaw nga ne nañ doon nitu Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla baax na loolu, waaye ñun nañ doon nitu Sëriñ Tuubaa. Ma tagaat ko.
Sëriñ Tuubaa.
Serigne Touba. Nitu Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit Serigne Touba.
Cey, léegi nag dina am ku ñëw naan la noono baatin la, déggoo fu muy waxee, dimension bi dafa sori. Dina am ku ñëw wax la loolu. Dina am benn dof bu jóge fee naan la non non non, baatin la, fu muy waxee la, dimension bi munoo koo comprendre, dimension bee sori. Dina am ku ñëw léegi léegi wax la ko. Xaaral ma, voilà, bannir kii mu dem. Léegi xoolal wax ji, nitu Yàlla baax na lool, waaye ñun nañ doon nitu Sëñ Tuubaa. Comme léegi nitu Yàlla ak nitu Sëñ Tuubaa bokkuñu, daa am nitu Yàlla, am nitu Sëñ Tuubaa. Léegi yow jaam bi, kañ ngay préféré doon nitu sëriñ bi wala nitu Yàlla? Kan moo la sàkk ci toqantalu mën yu Yàlla la wala sëriñ bi la? Kan moo dugal ruu ci sa jëmm, Yàlla la wala sëriñ bi la? Kan mooy faat sa ruu bi jëlee la fi, Yàlla la wala sëriñ bi la? Bu ñu dugalee ci suuf sang la, booy dekki, kan moo lay dekkil, Yàlla la wala sëriñ bi la? Aljanna ak safara ci loxo kan la moo nekk, Yàlla la wala sëriñ bi la? Comme nekkal nitu Yàlla, bul doon nitu sëriñ bi. Booy doon nitu sëriñ bi di nekk yéefar, maa la ko wax de. Nekkal nitu Yàlla. Waaw, wax yi du wax bu tegu fenn. Li ma jaaxal mooy da ngeen di seetlu paa bi doo toog ba mu indi la aaya firi wala indi la xadis firi. Wax leen ma ko. Ah, gisaguma ko de. Ku ko gis rek indil ma ko. Gisaguma ko de. Wax yi rek, wax yi mel nii rek, wax yi mel nii rek. Jël sëriñ bi à chaque fois rek, su ko dendalewul Yàlla, mu ngi koy dendale ak yonente bi wala li ko dendale ak malaaka yi. Léegi nag kenn amul droit wax nag, amoo droit tontu. Boo tontoo ñu ne yow yaa yee fitna. Boo tontoo ñu ne la taay lu ñu xewal mooy ku tontu gars yi ñu ne la malfaiteur, association malfaiteur quoi. Parce que lan? Parce que da nga tontu seen caaxaan yi. Waaw, da nga tontu seen caaxaan yi quoi. Wala ñu ne la trouble l'ordre public. Trouble l'ordre public, ban ordre public? Kii lan la def? Kii lan la trouble? Soo taxawee nga ne sëriñ bi Yàlla yabu ko, yonente yabu ko, ok. Léegi yow trouble, yow l'ordre public, ordre public, yow nekkoo kuy trouble quoi yow. Waaye ku taxaw tontu la ñu ne kooku moom mooy trouble quoi. Ban dëkk la ñu nekk? Ban dëkk lañ nekk? Xoolal wax yu rëy yi. Nekk leen nitu Yàlla, bu leen nekk nitu sëriñ bi. Sëriñ bi mënul leen dara, dara, tous naada mënul leen ko. Sénégal a ngi nii ci ndóol ngeen nekk, metti. Am ñoom bu ñuy xiifee duñu, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Am ñoom dañuy xëy paas da leen di të. Am ñoo xam ne faju buñ ko bëggee mënuñu ko am. Mu ngi ne ndóol, 25e pays bu gën a pauvre. Ana seen sëriñ yi? Ana sëriñ boobu? La la leen mënal? La la def ci yéen? Ku nekk nitu sëriñ bi perte, nitu sëriñ bi ku ko doon nga perte. Yàlla bàyyi la ak sëriñ bi rek. Yàlla mu ne man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri taraktuhu wa shirkuhu. Ku ma bokkaale ak leneen, ma bàyyi la ak sa bokkaale, dama lay bàyyi kooku. Waaw, boo nekkee nitu Yàlla, Yàlla nekk ak yow. Boo nekkee nitu sëriñ bi, Yàlla bàyyi la ak sëriñ bi rek. Sëriñ bi nga xam ne mu ngi ci juróom-ñaari bàmmeel, yax yi fënnax na, xamatul fu mu nekk. Sëriñ bi yax yi fënnax na. Damay joxe benn exemple à chaque fois, ngeen baal ma, exemple dama koy répété. Dama ne leen képp ku faatu am ku la tiim sang la, doo dara. Boo faatoo ñu tiim la sang la, doo dara. Sëriñ bi wax leen ma dañ koo sang wala sanguñu ko. Buñ ko sangul rek ngeen woo ma dama sanguñu ko. Ku lay sang la la lay def, da lay tiim, jaarale loxoom fu nekk. Comme yow loo mën? Est-ce que état bi ñu jaar sëriñ si ci lañ jaar wala déet? Ñun fan lañ jaar? Ñun ñëpp, ñun ñëpp ci toqantal mën yu lañ jaar. Baar leen ma ci exemple bi, wax leen ban sëriñ moo jaarul foofu. Bu fekkee am na sëriñ bu fa jaarul rek, nee na ma sëriñ bi jaaru fa. Wax leen ma ban sëriñ boobu dafa jëkk ne cëpp rek wàcc, wax leen ma ko. Comme doo dara, ku doye di nga.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni bu leen ëppal ci man comme chrétien yi nu ñu ëppalee ci Isa, dem ba ne doomu Yàlla la. Mun la man jaamu Yàlla laa, nee leen jaamu Yàlla bi, nee leen yonente Yàlla ak jaamu Yàlla. Nee leen yonente Yàlla ak jaamu Yàlla. Yonente bi nga xam ne salaam moo gën ñëpp, moom dafa ne nee leen man jaamu Yàlla laa. Mais Sénégal ngay dégg sëriñ bi du moroomu malaaka, sëriñ bi du faatu, sëriñ bi daa làqu, ah, sëriñ bi du moroomu waa suuf. Te sëriñ bi daan nekk ci suuf, daan takk ci soxna yi nekk ci suuf. Nga ne sëriñ bi du moroomu waa suuf. Sëriñ bi soxna yu mu takkoon, soxna yi fan lañ nekkoon? Kaw asamaan wala ci jaww ji wala ay uurul ay la? Soxna yu doon takk, soxna yooyu xam nañ leen, xam ñan ñooy seeni papa, xam ñan ñooy seeni yaay, xam yan kër la ñu nekkoon, xam yan kër la leen sëriñ bi fekk, labat leen, takk leen, ñu nekk ay soxnaam. Mu am ci ñoom ay doom, ay 50 doom et quelque. Ñooñu waa kaw la wala waa suuf? Soxna yooyu ak doom yooyu kaw asamaan lañ dëkkoon wala suuf lañ dëkkoon? Mais utiliser seen xel yi nag. Bu leen nangu ñu leen di fooye, bu leen nangu ñu leen di wax yoo xamante ne. Mais xanaa boo toogee ci nit, yow nit ngay wut ci moom diine, nga xam ne saa yoo toogee ci moom doo dégg Yàlla nee na, yonente bi nee na. Saa yoo toogee ci moom rek, sëriñ bi du moroomu malaaka, sëriñ bi moo sut malaaka yi, nañ doon nitu sëriñ bi. Xoolal différence bi rek, nitu Yàlla ak nitu sëriñ bi. Moo la bëgg comme sëriñ bi am na beneen maqaama, moo la wane comme mu ngi bëgg jël sëriñ bi teg ko fu kawe. Dégluwaat leen ko.
Sëriñ Tuubaa. Nan doon nit Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit Sëriñ Tuubaa.
Xoolal wax ji rek.
Sëriñ Tuubaa.
Xoolal wax ji. Nitu Yàlla baax na lool, waaye ñun nañ doon nitu Sëriñ Tuubaa. Comme ça veut dire que nekk leen nitu sëriñ bi moo gën ngeen nekk nitu Yàlla. Loolu kese wax ji. Da koo ñemewul wax nag carrément. Dafa ñemewul wax wax ji carrément, mooy nekk leen nitu sëriñ bi, bañ a doon nitu Yàlla. Nitu sëriñ bi moo gën nitu Yàlla. Loolu rek la bëgg a wax, bëggul wax leneen. Waaye nag sañu ko wax carrément. Sëriñ bi du dara, sëriñ bi ab nit kese la, nit dong la. Waaw, day juum. Nit dong la, nit la boobu dañ ko téye woon, kidnappé ko, kooku mënul dara. Dañ ko téye woon, ci ay loxo la nekkoon, dafa nekkoon ci ay loxo. Mujj gi daa négocier, bind ab lettre, ñu bàyyi ko. Loolu mooy lu wër. Doomu aadama dong la. Yàlla nee na ibaadun amthalakum. Waaw, ñii ngeen di jël di leen teg place yu Yàlla, mu ne Yàlla nee na ay nit dong lañ comme yéen. Waaw, ay nit dong lañ comme yéen, lii la Yàlla wax, ibaadun amthalakum. Sëriñ bi nit la, am na papa, am na yaay, am na doom, amoon na ay soxna, dund na, faatu na. Mais état bi nit ñëpp ci la ñuy jaar. Léegi sëriñ bi Yàlla la, du moroomu Yàlla, du moroomu waa suuf. Anamu fan la nekk? Sëriñ boo xam ne nee ngeen mooy Yàlla, boobu ba léegi boo bañ ko dugalee bàmmeel jugaatul génn, ñëwul ci yéen wax ak yéen. Boobu ba léegi ab baatam sax mosoo leen ko dégg. Boo leen demee bàmmeelam nuyu ko, du leen fay, du leen dégg. Ngeen continuer di ñu gëm ni sëriñ boobu moo mun yonente yi, du moroomu yonente yi, du moroomu malaaka yi. Mais loolu amul. Nañ dem dégluwaat ko, nañ ko dégluwaat fii. Fii moom sëriñ bi nee na Baay Faal yi am nañ droit bañ a julli, bañ a woor. Waaw, lii la gars yi temps yi doon attaqué Mollah Morgun quoi. Waaw, fii sëriñ bi nee na Baay Faal yi, xam nga ku dul julli yéefar nga, ku dul julli yéefar nga. Sëriñ bi nee na Baay Faal yi am nañ droit bañ a julli, bañ a woor. Kaa ñu déglu ko.
Yonent baa ngi, yonent bi ma nga neen sangu bindéef yépp.
Non, baal baal.
Xam ngeen fu ko sëñ
baal fii lay waxee ni yowmal qiyam buñ ko nee Yàllaa ngi ne, yonente bee ngi ne, sëriñ baa ngi ne, nee na mu romb Yàlla ak yonentam dem wuyu sëriñ bi. Voilà, wax bi, waaw, wax bii la gars yi temps yi doon attaqué sama waa ji Morgun, mais moom tàppat la quoi. Après daa mujj ruux quoi, defaat beneen live tagay xasida di baab.
Xaaral ma tegal leen ko. Munoo ñëw, Yàlla ak yonentam joxoo leen respect, bëgg ñu jox la respect. Loolu munul nekk, munul nekk de.
Sangu bindéef yépp, Sëriñ Tuubaa nga ne dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu ma doy nag lu loolu. Yonent baa ngi.
Da ngeen wax ji, da ngeen wax ji, da ngeen wax ji. Comme man dama leen li ma leen tegal fii yëpp, man maay tey daf spécial tegal leen sëriñ bi tey pour ngeen xam kii lan lay wax. Kii waxam yépp fontoo Yàlla la ak yonente bi. Ngeen bëgg kooku ñu wormaal ko, ngeen bëgg kooku ñun ñu jox ko cër. Kuy fontoo Yàlla ak yonentam na respecté Yàlla ak yonentam su bëggee ñu respecté ko. Mais mënoo yow di fontoo Yàlla ak yonente bi, après nga ne nit ñi non, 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 li ma fontoo Yàlla ak yonente bi, bu ci kenn wax, bu ci kenn tontu, bu ci kenn ŋaan. Loolu de moo fi jeex bu soobee Yàlla. Voilà. Xaaral ma tegal leen ko, déglu leen ko. Tegal naa leen ñetti vidéo yoo xam ne ba tey yépp fontoo Yàlla ak yonente bi la. Ñett bi mooy ñeenteel bi.
Yonent bi ma nga ne sangu bindéef yépp, Sëriñ Tuubaa nga ne dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu ma doy nag lu loolu.
Ndeysaan, xoolal ñii di daanu, xoolal ñii di daanu. Yow ñii bokkaale ngay daanu, kii di bokkaale Yàlla nga ne ah yaay di daanu quoi. Nee na yow bu ñu demee ba yawmal qiyaam, ñu ne ko Yàllaa nga ne, yonentaa ba ne, sang mbindeef yëpp. Xoolal mu teg ci ne sang mbindeef yëpp ngir gën a préciser waxam ne ki ngeen di wax sang mbindeef yëpp bu taxawee ne ak boroomam, nee na ma romb leen dem ci sëriñ bi. Mu ne ma romb leen dem ci sëriñ bi. Ba pare mu ne looloo ma doy, te dara mënu ma doy lu dul loolu. Waa kii fontowul Yàlla ak yonentaam. Kii nee na sëriñam moo ko gënal Yàlla ak yonentaam. Wax ju leer la, nee na sëriñam moo ko gënal Yàlla ak yonentaam. Te loolu ku ko gëm yéefar nga, génn nga diine lislaam. Ku fas loolu gëm ko. Tuutil Yàlla ak yonentaam, boroom xam-xam yépp a dëppoo ni ku ko def yéefar nga, dangaa war a tuubaat duggaat ci diine lislaam. Moom moo ko wax, lii kenn sosalu ko. Dégluwaat leen ko.
Yonent baa ngi, yonent bi ma nga ne sangu bindéef yépp, Sëriñ Tuubaa nga ne dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu ma doy nag lu loolu.
Jël ngeen daanu ya. Lu lay won ni Sénégalais yi sori bu ñu sori seen diine ak réeral bu leen dajaal yi réeral, parce que ñii ñooy dajaal, ñii ñoo leen réeral. Moo tax man ma ne leen sama combat nekk ñii, parce que ñii ñooy diri nit ñi di leen yóbbu yoonu safara. Moo tax man ñii duma leen wàcc. Moo tax man du ma déglu ay genre machaayix wala ay genre duaat wala ay genre ñenn naan la noo nii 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 xikma, du ma leen sax faale, du ma leen sax déglu. Yàlla na Yàlla jàppale ñoom ci lu ñuy def, seen jàngale bu ñuy def ak seen xikma. Mais ñi am ci ñoom xikma sa heure, ñii xikma bi mooy nga radd leen, delloo leen seen place. Xikma mooy lu nekk nga teg ko place am. Ñii boo noppee ci ñoom, yow tegoo lu nekk place am. Non, non, ba lu nekk da nga koo teggi place am. Yow loolu nga def. Moo tax ñooñu xamuñu luy xikma, comprendre ñu xikma. Wax ji na ko nit di waxee.
Soo ko tontoo ñu naan la xikma. Man lii laay laajte. Ma posé leen question boo xam ne boobu ba léegi maa leen ci laaj dalil. Ma ne leen kan ci borom xam-xam ahlu sunna wal jamaa, tàmbale ci taabiwu ba ci saxaaba yi ba ci tey, koo xam ne mus na wax wax ju mel nii, ñu koy radd, ñu koy radd, ñu naan xikma wala ñu koy radd du ñu tudd turam? Wax leen ma ko. Boobu léegi maa leen koy laaj. Waa xikma, boobu léegi maa leen koy laaj. Wax leen ma kan mu ci borom xam-xam ahlu sunna yi koo xam ne day wax kufr wala wax genre kàddu yu mel nii, ñu dégg ko te tontu wuñ ko, fekkee dañ ko dégg fekkee ko te tontu wuñ ko, wala amaana dégguñu ko ñu jottal leen ko ñu tontu ko, jaaruñu ci turam, duñu tudd turam. Wax leen ma kan ci borom xam ahlu sunna yi moo doxalee noonu. Boobu léegi maa leen di laaj preuve ci loolu. Comme gis ngeen paa bi, te lu ma si gën a jaaxal mooy saa yu waxee ab bokkaaleem ba pare, réaction buy njëkk am mooy daanu. Waaw, moo la woon nit ñi sori nañ. Lii boo ko déggee da nga war a tiit, wallaay sa fit dafa war a def tëf, da nga waroon taxaw xoolaat sëriñ bi. Non, da nga war a tiit ci Yàlla. Mais kii day bokkaale, nit ñi di daanu di xataraay. Subhanallah, déglu leen daanu bi.
Sangu bindéef yëpp, Sëriñ Tuubaa nga ne dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu maa doy nag lu loolu.
Jël ngeen daanu yi, ah, gis ngeen daanu yi. Waaw, nee na moom loola ko doy, mooy Yàlla buñ ko nee mu ngi ne, yonente bi mu ngi ne, mu romb ko ñëw ci sëriñ bi. Mu ne te dara mënu ko doy lu dul loolu. Joxul benn Yàlla cër. Gis ngeen ko de, joxul Yàlla cër, joxul yonente bi cër, respecté wul Yàlla, respecté wul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, joxu ci kenn cër. Moom mooy Yàlla, yonente bi faaluma leen man. Waaw, mais nag boo toogee sa njoowaan, taalibe yi wër la, lii wax ko yomb na. Waaye yowmal qiyaam bu ñu demee ba taxaw, ba Yàlla wàccee jant bi ba ci yuuri, ba nit ña ku nekk di daw dem ci yonte Yàlla Aadama, Nuux, Muusa, ay wax la Yàlla mu àtte ñu, ñu ngi sonn. Wallahi su boobaa, parce que boobaa ngay komp. Waaye nii nii nag wax ko dafa neex, wax ko amul problème, wax ko dafa neex quoi, parce que après adiya yi ñu ngi dugg, clim yi ñu ngi ëpp, taalibe yi ñu ngi la wër, nekk ci sa palais, sa château, wax ko dafa yomb. Waaw, waaye ba àllaaxira dina leer. Waaye nag lii mu wax nag da koo fekk ci mbindu maamam. Dafa fekk maamam ne moom Yàlla xaañ na nguuram jox ko, dafa fekk maamam ne nosu jaam yépp mu ngi ci loxoom, moo tax mu am sañ-sañ bii di ko wax. Waaw, mu am sañ-sañ bii di ko wax parce que maamam moo bind loolu ci téere, moo bind lu tax ñoom ñu ñamee jël seen maam di ko dendale ak Yàlla. Maamam moo ko bind ci seen téereem. Dem leen ci Limaa al Bashirin, dem leen Wakaana Xaqan, dem leen ci Xaatimatu Munaajaat yi, mooy fu mu jàpp ni moom dafa déewanteeg borom bi. Dem leen ngeen xool mbindu sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi nee na: zimaam wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Ne nosu jaam yëpp mu ngi sama loxo, man sëriñ bi maa ko téye. Boo ne nosu jaam yaa ko téye kay, nee nga yaay Yàlla rek. Sëriñ bi nee na: lam tanxuni muqaddamatul mawt, bal nee na sax du dee. Nee na kul nafsin zaaqiqatul mawt illa nafsi. Ci maanaa kalaam tëggaat na ko nag ci bayt, mu ne moom du dee, moom sëriñ bi. Mu wax ko mu leer. Sëriñ bi nee na moom mooy dend ak Yàlla, moom dafa dëkk ak Yàlla, dend ak Yàlla, nekk ak Yàlla. Loolu moom moo ko bind. Moo tax ñu am ñoom sañ-sañ bii toog di wax. Waaw, comme dégg ngeen ko, amul lenn luñ ko fi sosal nag. Vidéo yi leen tegal yépp ay waxam la. Ku ci weddi dara rek ñëwal ni lii lañ ci kuppati ak lii lañ ci kuppati ak lii lañ ko sosal. Lépp moo ko wax, mu nekk ay waxi weddi Yàlla, mu nekk ay waxi ñàkk ormal Yàlla ak yonentaam, nekk ay waxu suufeel Yàlla ak yonentaam.
Bu ñu jógee foofu.